Rahmatullahi wa barakaatuhu. Allahuma anfa'ni bima allamtani wa allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawasaw Bil Haq. Maa ngi nuyu ñëpp, ngeen partagé mu yaatu. Waaw, man pour Sénégal, c'est dëgg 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 dëgg, man daf maa jaaxal. Xam nga nit dangay dem ba toll fa danga naan man lan laay wax, loo xam ne day tëj gémmiñ daal, day tëj gémmiñ. Yàlla xam na loolu. Muy xew-xew yi fi am, pour man lii, est-ce que bu ngeen ko nettalee ci àdduna bi ak fu mu mënta doon, ngeen nettali ko, nit dina ko gëm. Abdourahmane, ziar nañ la bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Ñun sax nekkuñu ay jàmbaar de, waaye danu am yéene ci réew mi rek. Yàlla xam na loolu. Réew mi moo doon réew moo xam ni ku bëgg sa deemum réew, nga yërëm sam réew rek, di nga ci wax, parce que Yàlla moo tax liy metti ci xol mooy bari. Ba tax na léeg-léeg di nga gis loo xam ni ci dëkk bi Sénégal ni muy doxee, nit xale boo leen gis mu génn fii, Yàlla xam ne wax di daggali saaga ndey, bàyyi leen ko, ndax day jeex xol, jeex xol boo xam da ngay gis loo xam ni subhanallah, boo duggee ku moytuwul, ku moytuwul mën nga wax wax joo xam danaan kii dafa réew, fekk dëgg dugg ak mer ak xol bu jeex takk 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 takk, barki alquran, ci ku bëgg réew mi. Mais mbokk sénégalais yi, man sa dëgg-dëgg yéen combattant yi ñëpp lay waxal. Sénégal cat ba cat, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma, ñëpp laay waxal. Képp ku yeewoo Sénégal, man yow laay waxal. Dama leen di laaj ndax lii dëkk la. Da ngay gis yoo xam ne subhanallah, man doo mën a doo, maanaam danga naan lii xeetu, xam nga, ay juum, ay juum, ay lu nit xamut. Mais Sénégal affaire yi nu mu leeree, man dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr man laay wax. Billahi wallahi, ba ni may wax ak yéen nii, li ma jot a déglu ci Ousmane Sonko mooy ak pièce bu gàtt gàtt laa jot a déglu ci li fi xew. Lu gàtt laa ci déglu, muy fu mu ne génn ne xawma sénégalais yéen laa bàyyi sama bopp, Yàlla laa doyloo, wax comme li mu jot a expliqué, lu gàtt gàtt la. Billaahi déglu ma ko. Démb laa toog sa benn xarit mu may toog di ma expliqué naan ma ba tey yëgoo lu xew. Comme ma ne ko damaa gis photo kii capitaine Touré, affaire yooyu, capitaine Touré lum ci mu ne ma non, mu expliqué ma ne ma Yérim Seck livre bi bind, xanaa déglu woo ko? Bëgguma ko déglu, xanaa kiiwuloo, ndax bu ma ko toppoo sama xol mooy jeex. Mën nga dugg fii, ku moytuwul say waa kër mën nan la mere, say mbokk mën nan la ne sama doom ji dafa réew, say mbokk ni, ndax xol bu jeex, ndax bëgg sa réew. Ñu waxante dëgg. Mais mbokk sénégalais yi, yéen coow li nga xam ne si moo am, ñu waxante dëgg te Yàlla suñu borom tax. Mais coow li nga xam si moo am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ay audio génn mu leer, façon leer boo xam ne ni Sonko mi dañ ko tooñ, Sonko mi dañ ko tuumaal. Waxuñu pour ay politique de, ndax démb am na ku ma bind tamit benn affaire ci Watawasaw bi. Dinaa ñëwaat def live, damay wax benn wax ju gàtt rek, mais dinaa ñëwaat def live, ndax démb dafa am ku ma, maa ngi def ci Watawasaw bi dàq, ma def fa benn live, am ku ma bind ci suuf, fekk instant ba maa ngi xëy may wax ci affaire ci wakkelu ci Yàlla, mooy ci wàllu nit ki comme wa kafa billahi shahida, nga jël say mbir nga jox ko Yàlla, nga def Yàlla seede, di wax ci loolu lan moo ci nekk ak njariñ gi ci nekk. Mais ba ma koy wax après eggalewu ma ko, ma effacé ko, am ku ma bind ne ma naa fexe nga ne ma yow dama lay topp di la déglu, yow bàyyil Sonko, nga bàyyi politique ngay wax rek ci diine ji. Dama lay wax, yow moom di ma wax loolu, gëm naa ni yow seytaane nga. Yow moom di ma wax loolu, képp koo xam ne yaa ngi toog nit di wax ci réew mi, nga jàpp ni nit ki Sonko lay waxal, yaa ko tey, du Sonko. Dëkk bi dañ ko bokk. Dëkk bi ñun li ñu metti mooy li fi nekk. Dama ne la àtte yu amut yoon neexuñu, doomu jàmbur yu ñuy tëj ci ay feni kase neexuñu. Dama ne la alalu réew gi ñuy sàcc neexuñu. Nit ki ñun ñàkkuñu fayda, ñàkk ñoo fayda. Man ñàkkuma fayda, ñàkk fayda moom man so xeexaluma Sonko. Dama ne la xeexaluma Ousmane Sonko. Dafa am loo xam ne dëkk bi ku ko seetaan escroc nga, te nga mën ci wax, ma dolli ko ci, te sa wax di def effet di jariñ kooku noonu. Pour man escroc nga, ndax dëkk bi lu nu bokk Loo gis sa dëkk di yàqu, ñuy tëj ay nit, dëkk bi di yàqu, nga gis fi ak mbon, mbon da nga ko war a xeex, da nga war a xeex lu bon. Ñun lu bon la ñuy xeex, ñun lu bon la ñuy xeex. Kon xeexalun Ousmane Sonko, xeexalun kenn li dul yoon ci dëkk bi. Jàpp doomu jàmbur Ousmane Sonko, tuuma gi ñu teg ci kawam, ci tuuma gun ko mënta teg, danañ la xeexal ak ku mu mënta doon ak foo mënta bokk ak loo mënta kii nga doon. Sénégal dañ ciy wax. Kon dëkk bi ku dem ba ku bon ak yées weesuwut yàqu-yàqu dëkk bi, nit di ko wax ngeen naan ko pour léegi mel ni mbirum politique wala mbirum dara. Kooko ci def kooku nit ku yées nga, nit ku bon nga, nit ku bañ Sénégal nga. Sénégal tolluñu ci ay politique. Sénégal ci dëgg lañ toll. Li fi nekk dëgg la. Gouvernement bii baaxul, ni muy doxalee baaxul, jaay doole gi baaxul, tëj gi muy tëj baaxul, ay avocat yi fen baaxul. Dëkk boo xam ci ay fen ak i naxe ak i plan lañ ko teg, loolu baaxul, loolu lu bon la, loolu ñëpp ko war a xeex. Du ay parti politique, du ay mbirum Sonko, du ay mbirum kenn. Bon ak yées kase kase moo tax ngeen wax dëkk bi fi mu toll. Nit ñëw di wax ci dëkk bi, ngeen mën ko naan ay waxal ci lii, wax ci lii diine la. Diine jikko moo ko tax a jóg, jikko yu baax moo ko tax a jóg, jikko yu rafet moo ko tax a jóg. Sonko dañ koo tooñ, du ay faral tooñ. Sénégal ñëpp a war a ànd far ci dëgg. Sénégal tollootul foo xam ne ay couleur la naan lii, mais ñëpp a war a ànd soutenir Ousmane Sonko. Même ku nekk APR, nit ku jub ku baax, da nga war a soutenir Ousmane Sonko, da nga war a bañ lu bon li nekk ci dëkk bi. Ku ko ci bañ a doon nit ku baax. Kon tolluñu ci ay politique, tolluñu ci ay parti clan, ay farfarloo. Dëkk bi moo bon, dëkk bi moo yées. Lu mel nii tey Sénégal guddi yi mu toll mosu fa toll ci kër àdduna. Subhanallah, dañu waxante dëgg sama gars yi. Mais dossier yoo xam ne leer nañ, yu xam ne lépp ay fen la, génn naa da ngeen ñu woote ci Sonko àtte. Wan fit ngeen am wala wan xalaat ak wan ñàkk fayda la waa Sénégal am di mën a déglu sax yu mel nii. Ousmane Sonko, dama ni la bul dem fenn. Ousmane Sonko, dama ni la bul génn sa kër. Bu dee am nga fulla, barki alxuraan, buñ la ci reyee ñu rey la ci jàmbaar. Dama ni la bul teg sa tànk sa buntu kër di ñàkk fayda, di dem naan ay àtteeg ay yooyu. Boo ca demee ku ñàkk fayda nga, jaroo sax jox réew. Dam wallaahi ñii boo leen wuyu jee Ousmane Sonko, nga wuyu ji ñii ci seen woote yi naan dañ lay kii pour àtte digganteeg Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Lu dul tey Sénégal yépp tey li ñu waroon manko mooy kii dañ koy tëj, Antoine Diome. Sénégal guddi gi ñu toll nii mooy Maître El Hadji Diouf dañ ko war a tëj. Yow yaa leen war a topp ñu tëj leen kaso. Sénégal guddi yi ñu toll nii, dama ni la mooy Mamour Diallo dañ ko war a tëj. Mais Mamour Diallo ma def tojaangeem, lali complot, ay vidéo ñëw lépp, ay audio, ay wax mu leer naññ na ci sos, mu dem fa am fa 10 minutes. Li ma dégg ci nit ma nettali, ñu am fa 10 minutes. Yow Ousmane Sonko, yow nga ñëw dem fa ñu lay téye. Sama gars yi nañ wax dëgg, seen dëkk bi ku ko bëgg day jeexool. Barki alxuraan dafay jeexool. Mais tojaange yi ñi fi lii duñ fi def lu bon liñ fi def ba pare ñëw am courage naan dañuy ñëw pour sonalaat nit ñi, naan dañuy àtte nit wala bëgg a taal. Macky Sall, lii ngay seetaan nii taalum réew la. Sonko mii bu ngeen ko génnee këram ba ay nit dee ca wala dara am ca, nit ña dee yéena, nit ñi dee yéen, yéena ko sabab, yéena ko tëgg ci ay fen la. Xale yi dee, xale yi dee, ngeen naan da ngeen di topp Ousmane Sonko ci rey nit. Rey nit yéen leen ci war a topp, ndax yéen a ñëw fenal as gor, jiiñ ko njaaloo lu dul dëgg, mu am ay preuve, mu nekk ay ndëgg sërëx ngeen lal ko. Loolu mooy sababu xale yi dee. Ku fi dee yéen a ko rey, koo leen fi tëj yéen a ko tëj ci jaay doole. Mais du ak mbaax, du njub, du defar réew. Dañ waxante dëgg, yéen leen war a topp, yéen leen war a kii ngeen jóge fi. Barke alxuraan, seen dëkk bi dafa metti. Xool sama waay. Mais lii lu mel nii bu amee tamit, dëkk, nit ku bëgg dëkk, nit ku baax, nit ku jub, nit ku am xol, nit ku jël ñëpp nga njaboote leen, wallaahi war nga jóg tey Sénégal nga wane ci sa fulla, nga wane ci sa fayda, nga ne ko Macky Sall stop, Macky Sall arrête. Billaahi wallaahi, Sénégal fi ngeen tollu. Sénégal fi ngeen tollu, tolloo leen fenn fudul tey jii tey Antoine Diome mi nga xamante ni si dossier jàmbur nga xool lii da koy setal, nga dugal ci lu koy taqal mu leer naññi daaji fàng amul sax. Yéen bu ngeen doon topp Sonko, yéen doo leen nit yi baax ba Yàlla.
Wallaahi yéen a bon, yéen mbalit. Ndax bu doon yéen da ngeen topp Sonko, doy na rek. Li ngeen doon war a toppee Sonko, dañ ko war a topp kon luy soxal réew mi. Antoine Diome génnal, Ousmane Sonko nee na yow yaa jël dossier yi, yow yaa jël dossier yi la koy setal nga dugal ko ci, nga def ko, nga ne lii de lii, nga ne loolu nga génne ko ci la koy dugal nga def ko ci. Loolu dafa garaaw ci ni ne yaay justice, ci ne yow yaay àttekat bu gën a mag, yow mbaxane buy doon benn càppandaw ga yow la dëngte weesuut lii ak bon. Maître El Hadj Diouf fen fen yoo xam ne ñëpp gis ko, Sénégal yëpp tekki seen bët, mën a génnaat. Non, yéen doo leen ay nit, ay mbalit. Mais looy wax, man damaa xamut Sénégal lan la nit bu bàyyi man ay wax dafee nekk. Yéen solution lañ toll ak jëf, mais wax nekku fi tooñ as gor, ay nit dee, 14 gone dee, ñu war a lijjanti yooyu. Te ña ko def xam nañ ko, ña ko lal mooy ña lal ay dossier Adji Sarr moo fi indi, ku fi dee moo la rey. 10 gone dee mi ngi dee ci ay sababu fen. Ñii waruñu fanaan ci àll bi, waruñu fanaan Sénégal, waruñu fanaan ci kaso lan war a fanaan. Ñooñu ñooy ñëwaat tey toogaat amaat courage ñëw naan di jëntuwaat ay dossier Sonko ak ay dossier leneen ak leneen, naan xawma ci ay Adji Sarr ay viol. Mais ñu gën a yàpp. Mais da ngay gis loo xam ne looy wax, lan ngay wax lu ne fàng tam, bu doon lu nëbbatu ñu ne waaw, lu ne fàng ñëpp gis ko, bépp sénégalais cat ba cat. Bëgguma tudd seen mbaam xuux yi, seen paa yi, seen sëriñ yi, bëgguma leen seen mbaam xuux yi, mbaam xuux laa leen tudde, bëgguma leen tudd. Du na ay nit yu baax ñu yées cin, bëgguma leen tudd seen mbaam xuux yi, seen mbaam yi muy seen sëriñ si, bëgguma leen tudd. Ana kilifa, ana nit yu baax, ana nit yu baax. Fii ku fi taxaw naan kii nit ku baax la, yow xaj nga ko, bon nga, escroc nga, te billahi yéen a yey Yàlla mbugal leen. Te mbugal bi ñu bëgg mbugal Ousmane Sonko, Macky Sall li mu bëgg nii bu jàllee ci Ousmane Sonko, yéen la mbugal. Da ngeen a jaaxaan di saw seen kaw lay sa tuuru, muy xasaw xunn ci seen yëre yi, seen ndey sëriñ, seen bàyyi seen yéen ñëpp ay ànd torox. Barke alxuraan, dëkk di seetaan lu mel nii ci dëkk, ñuy toroxal ay gor, di fenal ay gor, te loo xam ne dara du ci dëgg. Ña am kàddu waxuñu, ñu jël responsable ne ay kilifa lan, seen kilifteef feeñu fenn lu dul sàcc fen, laaj nit xaalis bu dul dëgg, digge àjjana gu dul dëgg, digge ay bàmmeel yoo xam ne subhanallah, ay duuli kase. Yéen ngeen ànd ci nekk escroc. Moo tax Yàlla borom santal lii la leen fay. Ku wax dëgg ngeen saaga ndeyam, ku wax dëgg ngeen jabolisi ko, ku wax ngeen dëgg ngeen ne bu leen ko déglu. Moo tax Yàlla borom sax bàyyi leen ak Macky Sall mu leen di dëggati. Jub leen, ragal leen Yàlla, sincère leen, ñu ànd defar réew yi. Yow sëriñ bi, yow taalibe bi, yow ku mënta doon, génn leen tey yi tey ngeen wax ci seen dëkk bi dafa jot. Waxuma ay côté diine, waxuma ay côté kii lii kii lële la, mais dafa am loom ci dëkk. Bépp nit ko baax, bépp gor luy toroxal sa dëkk, luy taalub dëkk, luy indi dëkk, war nga ca wax. Billaahi, seen bopp rek. Mais Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy àtte. Yàlla may nañu dëgg seen kaw, muy ngeen nangu, muy ngeen bañ, muy ngeen déglu, muy ngeen ñàkk déglu. Lépp lu leen mësoon a wax, virgule virgule pepp tegguwu leen ko ci. Père de la nation, ma ne leen ay duuli kese da ngeen di duul, ak képp ko ko wax waxoo dëgg, képp ko ko wax da ngay fen. Te Yàlla fen loo na leen yéen ñëpp, billaahi lazi laa ilaha, ba xam ngeen ne da ngeen a duul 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 ba duul fu dara nekkul. Père de la nation, père de la nation, père de la kii di def ci Facebook, ma ne leen ay duul la. Duul yooyu Yàlla leeral na ko, wàcce ko nit jant. Barke alxuraan, ngeen teg ci seen bët, xam ne da ngeen di fen, da ngeen di seeday fen, da ngeen di waxe fen, li ngeen di wax du waxe dara. Xool lu leen neex, lu leen arrangé ngeen wax, ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Waaye képp koo xam ne jëloon nga engagement nga ne yaay perte na wala dara, tey rus nga, Yàlla rusloo na la, waaye yéen doo leen rus, ay buxaaba ngeen. Ngeen saaga ndey nit ñi, di wax nit ñi lu nekk. Moo tax seen dëkk bi dëggu, li ma leen di wax, problème mu dëggu ngeen am. Seen bu doon dëggu ngeen, bu doon askan wu niti ngeen, billaahi Macky Sall du sañ lii. Barke alxuraan, ñii du nu sañ mukk naan dañuy ko bu dëkk bu tasaaroo dëkk. Mais fii ku fi taxaw lu leer nañ dëkk bi dafa yàqu, dëkk bi dafa dee.
Dëkk bi dafa nekk médd, ay nit mën ko toog seetaan ko, ñu ne gor lan, ñu ne kilifa lan, ñu ne bëgg nañ Sénégal. Waxuñu dëgg, dañuy fen. Képp ku leen di dëggal da ngay fen. Barke Alquran, Yàlla moo moom dëgg te dëgg mooy mujj. Barke Alquran, Yàlla moo moom dëgg te dëgg mooy mujj. Dëgg ak nit ki lu mu ñàkk-ñàkk solo ci yéen ak loo leen ko tuuti tuutal, wa rabbil kaaba, Yàlla dina yëkkati waxkatu dëgg yi ba seen dëgg yi leer nañ nim jant. Ana duulkat yi? Ana waxkatu seedekati fen yi? Ba tey ngeen dëkkaat di continuer di seede fen. Yàlla moo leen di alak. Wa rabbil kaaba, bu ngeen moytuwut, alkande Yàlla mooy wàcc ci yéen. Est-ce que Macky Sall mi du alak ci yéen? Est-ce que li leen dal ni du alak ci yéen? Seetaat leen seen bopp, seetaat leen seen bopp. Dëgg alalu Yàlla la, moo tax Yàlla li mu moom moo koy sàmmal boppam. Barke Alxuraan, Yàlla lu mu moom, Yàlla yàkkamtiwut. Bis dana ñëw, mbir yi dana gën a leer. Ngeen di fo, dëggee ni fo, dëggee ni fo. Nañ bàyyi di wax yoo xam ne dara du ci dëgg, di wax nii pour wax nii rek, pour sama mbooloo, pour sama kii. Nañu wax réew mi, nañu wax li jëm ci réew mi. Du ay question ay chrétien, jullit, musulman, ay lii lii liñ leen doon wax système bi, naan leen ñii ci système bi lañ bokk, lii nitu système la. Kenn génn ñu wax, kenn ñëw ñu ne kii day saraxe, dafa ànd ak politicien bi di leen nax. Ngeen dem ba teg ci seeni gët dëkk bi fi mu tollu nii, ku ci waxut, nit sëriñ bu ci waxut wala kilifa bu ci waxut, kooku du kilifam ñaar dërëm. Kooku bu nee kilifa la, xanaa kilifa kilifoo. Man mii duma kilifa, man bëgguma xam lu xew Sénégal. Ku bëgg a xam lu xew Sénégal, am ngeen YouTube, am ngeen dépp, mais bëgguma xam la, ndax sama xol mooy jeex. Du man maa xiif, du man maa mar, wallaahi. Dëkk boo xam bu ngeen xëyee loolu lekk sax amoo leen ko, loo leen naan sax amoo leen ko. Maa ngi nii maa ndékki ba suur ba mu des, li dafa des, ndékki ba suur mu des. Bu ngeen xëyee maanaam ku ci ndékki